Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, ñi ngi am mbégte di leen nuyu, di leen siyaara bu baax fii ci pàkk bu tedd bi ñu koy wax Kër Mañaaw. Yéen a ngi topp seen émission fàttaliku démb, ñëw fii ci Kër Mañaaw ci ëtt bu tedd bi ngir bëgg leen a xamale ak dëkk bi ñuy wax Kër Mañaaw. Fàttaliku démb, waaye fàttaliku ñan? Fàttaliku ay jàmbaar, fàttaliku ay borom xam-xam, fàttaliku ay wàllu Yàlla yoo xam ni seen dund gépp jeexal nañ ko ci yoonu Yàlla, waaye itam liggéeyal Sayxul Xadim. Looloo waral seen émission fàttaliku démb ñëw fii ci Kër Mañaaw ci ëtt bu tedd bi ngir bëgg leen a xamale ak dëkk bi ñuy wax Kër Mañaaw. Ana dëkk bi, kañ lañ ko sanc? Dëkk bi kan moo ko sanc? Ñan la fi nekkaloon moom sëñ Mañaaw? Waaye kan mooy sëñ Mañaaw? Am njàngam, am njàngaleem, waaye itam ni mu doon yare ak daara ju mag ji nga xam ne nekkoon na fi. Loolu yëpp danañ ci ñëw waxtaan, waaye itam yenn jeexit yi nga xam ne des na ci dëkk bi ñu mën ko barkee, loolu yëpp daañu ko ànd ak sëti sëñ Mañaaw yi nga xam ni ñi ngi ci dëkk bu tedd bi, rawat na ku ci mel ni Serigne Moustapha Sylla, waaye itam Serigne Djili Sylla. Danañ ci ñëw bu baax a baax waxtaan ak yéen kan mooy sëñ Mañaaw, waaye dëkk bi ci boppam ana lan mooy cosaanam, nan lañ fi nekkee woon, loolu yëpp ak jeexit yi danañ ci ñëw. Yéen a ngi ànd ak seen télévision As-Samadiyya TV, wax naa leen ko, ñu koy jàpp ci biir réew mi ak bitim réew, fooy mën a nekk donc lay ziar te di la jaajëfal bu baax, di wax ni fas nañ yéene fexe ngeen xam bu baax a baax kan mooy sëñ Mañaaw Sylla. Bu ngeen ñu toppee ñu wan leen dëgg-dëgg lan mooy Kër Mañaaw, waaye itam kan mooy sëñ Mañaaw.
Nga àndal di nuyu sëñ Moustapha tam mi nga xam ne def na ko, di nuyu sunu kilifa tam sëñ Muxtaar mi nga xam ne moo toog toogaayu sëñ Mañaaw, di nuyu itam kilifa gi nga xam ne moo leen yebal fii di sëriñ Abdou Samad, di rafetlu taxawaayam. Waa xam naa bu dee ci sëñ Mañaaw nag, li siiw moom aw turam mooy Mañaaw. Mañaaw nag lu yàgg la, ndax boo ko toppee ba ci ay maamam da nga ci gis ay tur yoo xam ne Mañaaw la. Kon lu yàgg la, kon tekkiwul ni moom moo ko jëkk a tudd ci askanu ci la. Waaye boo toppee ci ak calalaam da nga ci gis ay tur yoo xam ne ay Mañaaw daal, kon lu yàgg la ci askanu ci la. Waaye nag tur woowu mooy bu siiw wi. Waaye li sëñ Moussa mii def ci téere bi nga xam ne moom la bind, xëy na bala moo yàgg mën naa am dana génn, ndax ab delluwaay la. Mooy sëñ Mañaaw moom Ibrahima la tuddoon, waaye Mañaaw ji moom mooy siiw. Moom moomu nag maam Libaas moo ko jur, maam Libaas moo ko jur moom sëñ Mañaaw. Kon ci wàllu càllalaam, bu dee waajuram wu góor mooy sëñ Libaas. Sëñ Libaas defe naa sëñ ma paate mooy cosaan, mooy turu cosaan wa. Waaye Libaas naar yi, gànnaar yi ci histoire ñoom ñoo ko tudde noonu, ndax dafa demoon di fa sàkku ji xam-xam, waaye ñàkk gum ñàkku ay ak lewet gum lewet moo tax ñu naan ko Libaas. Libaas mooy laa ba sa, waaye xam naa ci wolof yi ni ñu daggee aw tur rek moo tax ñu naan ko Libaas, waaye mooy koo xam ne amul benn jafe-jafe daal. Libaas kon moo ko jur. Libaas moom nag ku ñu wax Sumbul moo ko jur. Sumbul moomu ku ñu wax ma paate, ma paate moomu boo ko toppee mooy ci Matar Safara Kamara ak ni ko ba ni ko sëñ Moussa waxee ba ni mu yegsee foofu. Waaye loolu moom mooy càll gu siiw gi. Bu dee ci wàllu waajuram bu jigéen tam, soxna Mariama Jaxate mooy waajuram bu jigéen. Defe naa démb sëñ Mudu leeral na ci lu am solo ci émission bi nga xam doon def nañ ko. Kon bu dee ci wàllu càllalaam, mën nañoo wax ne ci tënk laal ñooñu ñooy ak càllalaam, di càllala gu tedd nag ni ko sëñ Moussa waxee, ndax cosaanoo fu am solo day lu am solo, ndax dana la yombalal ak baax. Ndax yonentu yëpp buñ ko seetloo ñëpp, kenn ku nekk ku ci nekk rek ci ñoom Yàlla dalay tànnal say maam, tànnal la say jaarwaay, ni comme ni ko sëñ Moussa waxee léegi. Kon ci wàllu askan wi moom ak aw turam mën na wax ne loolu mën nañ cee tënk loolu. Bi mu tolloo ci dal jàng nag, te mën nañu wax ne sax moom nim ak tu tànkam lépp dañu mi ngi gane jamono nag fii ci.
Waa dig-digal bii de, wax nañ ne sëñ Mañaaw fi la ganee jamono. Xam nga mag ñi nag seenu dëkkin da daan am ay àndoog ay léeg-léeg nga def nii, léeg-léeg nga àndu fee, nangam ak nangam. Waaye li wér te wër mooy biir guy yi ñu nekk moom ganeek sëñ Mañaaw génn ko. Day mel ne gane jamono gi it boo ko xoolee ay 1854 jàpp 55 mooy li wér. Ndax xam nga histoire sax dana bari ay wuute, waaye nag bu dee gane jamono sëñ Mañaaw moom mën naa bañ a am wuute. Ndax ginnaaw sëñ Madou Maxtaar mi ab taawam bind na date bi mu fi jóge, bind itam ñaata at la am. Loolu kon moom wuute mënu cee am, ndax mbind moom saa bu amee rek day nekk loo xam ne dina mën a wér.
Fii nag fi la sëñ Mañaaw, sëñ Libaas dëkkoon, mii waajur sëñ Mañaaw. Fii la dëkkoon, fi la sëñ Mañaaw ganee jamono. Ginnaaw bi la fi jógee dem Saalum ca xare Maba Jaxu Ba. Ba mu fa jógee itam ca xare ba, ba mu jeexee, ba muy dem nag yóbbaale na sëñ Mañaaw. Wax nañ ne sax sëñ Mañaaw bi muy dem, bi mu ko yóbbaale, wattu na alxuraan. Bi ñibbisee nag, ba mu dëkk fële moom sëñ Libaas ca gentam bële, la yebal sëñ Mañaaw nag ak sëñ Maxtaar may rakkam. Wax nañ ne sax sëñ Mañaaw fi jiitu, dafa yebal sëñ Mañaaw ne ko demaatal sancaat foofu. Sëñ Mañaaw nag bi mu ñëwee sancaat na fii, maanaam fi la ganee jamono. Waajuram itam joxaat ko ndigal mu ñëw sancaat fi. Ba mu fa sancee nag ba am ab diir, sëñ Maxtaar moom la doog a ñëw fekk si ko fi, muy sëñ Maxtaar Lambut mi nga xam ne mooy rakkam. Ñoo bokk sëñ Libaas, donte bokkuñu waajur wu jigéen. Waaw, loolu daal xam naa mooy taarix bi gën a rëy ci barab bi ñu nekk.
Ne ak tu tànkam lépp ci loxoy ay waajuram la ko defee. Kon génn seeni loxo ba ni matee dal jàng. Waajuram bu jigéen, waajuram bu góor kon di sëñ Libaas tam moo ko jàngal alxuraan, ni ko sëñ Njaga nettalee. Yal na ko Yàlla dolli ngërëm. Moo ko jàngal alxuraan. Alxuraan ji tam mu mokkal ko ci diir boo xam ne diir bu gàtt la. Ndax wax nañ ni bi nga xam ne sëñ Libaas Maba Jaxu boobu woote na ca xare ba, ba ñuy dem, boobu Maam Mor Anta Sali mi ngi wax lenn ci ay doomam naan leen war ngeen a roy ci doomi Libaas ji de, ndax moom de boo ko gisee da ngay jàpp ni dalagut jàng te fekk wattu na ko, wattu na téere bi. Kon loolu day wane ni kon teel na ko wattu lool. Nga xam ne xam naa bi mu koy wattu moom jéggiwut 10 at. Bi mu noppee ci loolu tam, ni ko doomi soxna yëpp baaxoo defee, njàngum xam-xam la ci teg te njàngum diine. Njàngum diine itam lu ci ëpp mën na ne ci loxoy ay waajuram la ko defee. Teewul nag ginnaaw ba génnaat na dem ci yeneen i dëkk, bu mel ni Ngiig ak yeneen i daal ay borom xam-xam yoo xam ne fréquenté na leen, am lu mu jële ci ñoom. Loolu nag day lu am solo, ndax jànge ci sa waajur ak jànge fi nga dëkk am na solo, waaye génn itam dafay am solo lool, ndax dana am leneen lu mu la dolli. Ndax boo génnee faaw nga dajeek ay nit, faaw nga jaxasoo ay nit. Ñooñu nag faaw dana am loo jële ci ñoom, ndax jaxasoo bi nga jaxasoo ak ñoom rek faaw dana am loo jële ci ñoom. Moo tax kon génn na, ginnaaw ba nag ci la ñibbisiwaat, ci la ko baayam jox ndigal Maam Libaas mu sanc. Incha Allah loolu lañ bëgg a tënk. Xam naa sanc bi ak dëkk bi ni mu demee ak ñi fi nekk loolu lépp, incha Allah Sëñ Musaa dana ci ñëw. Waaye ci tënk daal, aw turam ak càllalaam, ay waajuram ak ndim ganee àdduna ak fii mu ganee àdduna fii, yooyu yëpp tënk nañ ko. Bu dee ci wàllu at mi nag, 1855, diggante boobu xam naa ne ci lay ganee àdduna ci wàllu at mi.
Waaw, mooy koñu mbaar mi rek, koñu mbaar mi ngay seen nag, mbaar mi fii moo doon néegam. Am na ñu ne dem na ba dugg ci biir néeg bi. Waaw, bu dee mag ñi fekke woon sëñ Madu, nee nañ xaw naa war naa laal ci biir bii nii. Waaye daal koñu mbaar mi jëm néeg bi, fi la néeg sëñ Madu newoon. Waaw, tey sëñ Mañaaw it, mag ñi nee nañ, mag ñi leen wax ne tuxalutoon néeg sëñ Madu, sëñ Madu tuxalutoon néeg sëñ Mañaaw bi. Kon fii moom moo doon dëkkuwaay bi sëñ Mañaaw. Daara ji nag dafa rëyoon, ëppoon na fii moom, ndax xam naa sëñ Jili sax xëy na mu ñëw ci, waaye daara ji ëppoon na dëkk. Waaw, ñi ko mag ñi ko gis, ñi ko net, biñ ko nettalee, nee nañ xayma nañ daara ji genn xayma mu nekkoon 100 néeg, waaye néeg jëwriñ ja moo doon, waaw, néeg jëwriñ ja moo doon 100.
Néeg jëwriñ.
Te néeg bu ne ñeenti jëwriñ ci daan fanaan, maanaam ñeenti dongo yu mag, waxuñu yu ndaw yi de, waaye 100 néeg yoo xam ne néeg bu ne ñeenti dongo yu mag dañ ci fanaan, yoo xam ne ay jëwriñ lañ. Kon nag loolu da nga ci mën a dégge kon dongo yu ndaw ya nan lañ waroon a toll. Wax nañ ne itam njël li àggoon nañ ci ne pari sàq la ñuy joxe. Ñiy togg it mbooloo ñoo daan togg par bis. Dañuy joxem sàq, ñiy togg ay sàq lañ leen daan jox. Li lay xamal ne dongo yi bari woon na, mooy àggoon nañ ci ne wet goo xam ne sëñ Mañaaw nee na fii lay bayee ren, googa wet kenn du fa mën a am tool ci dëkk bi. Gis nga dëkk bi xam nga ne tuutiwut, waaye wet gu sëñ Mañaaw tànn ne fii daa fii bay, Waa dëkk moom ñëpp xam nañ ne kenn du fa mën a am tool, ndax wet googam dana ko béy ba mu jeex. Te it li ci gën a yéeme mooy ni ko sëñ Muxtaar Madiana nettalee, juróom-ñaari mbay lañ ko daan béy. Tooli sëñ Mañaaw, juróom-ñaari mbay. Dégg naa sëñ Jil di ko nettaliwaat bu yàggut. Sëñ Abo Gay ñànk daa wax ne sëñ Saliou dane ma am na bis ñi nga xam ne ñoo toll ci beq ci daari sëñ Mañaaw, bind nañ ab kaamil boo xam ne benn roba moo ci manqué. Te doonul nag loo xam ne dañ koo yëgoo. Maanaam alxuraan rek lañ xool ci bis boobu, ñu gis ne roba yu ci ne am na koo indi di ko toppal. Nga xam ne doonul loo xam ne dañ koo yëgoo wala dañ koo waajal. Am na itam beneen nettali boo xam ne am na ñu koy nettali, boo xam ne daa bàyyi ba ngoon mu ne nañ ma bindalub kaamil. Waaye biñ xoolee ñiy beqit, kenn ku nekk ba nga bindee robo, benn robo moo manqué. Kon loolu da nga ci mën a dégg daara joo xam ne donga ya fa toll ci beqi war nañoo mën a toll noonu. Jooju daa jooju jooju. Waaw. Daara ji itam ab dëkk la woon. Man jëmmi daara ji moom boo ko rombee rek ab dëkk ngay defe ne moom nga romb. Jëmmi daara ji ay quartier la defoon ci biir. Nga xam ne da, waaw, nga xam ne daa mujjoon gox bu ne ña fa bàyyi ko, dañoo mujj war seen dëkkuwaay bopp biir daara ji. Xam da ngay wax fee quartier Saloum Saloum yi, fee quartier Njàmbur Njàmbur yi, fee quartier Bawol Bawol yi, nga xam ne côté bu ne ña fa jógee dem nañ ba former benn quartier ci biir daara Sëñ Mañaaw. Yàlla mayoon ko lool it mu mokkalal ñu baree bari ñoo xam ne kàngam yu baree bari yi ngay dégg jaar nañ fi. Wax nañ ne Sëñ Mudu Buso Jeng nee na fu ne dem naa fa ci alxuraan, waaye sama alxuraan Kër Mañaaw la rafete. Xam nga sëñ Fallu daa wax lu am solo. Dane bu tey doon démb, doom ju ma am Kër Mañaaw lay jànge alxuraan, ndax moom la sëñ Tuubaa moomale alxuraan. Xam nga seex yi bari nañ, waaye seex bu sëñ Tuubaa ni mallaktuko alxuraan moom sëñ Mañaaw dong lañ ci xam. Moo tax fi ne ku mel ni sëñ Muxtaar ci lëkkaat di lim na, defe naa 10 doomi sëñ Fallu ak ñaar yoo xam ne jaar nañ fi. Jaar nañ fi. Loolu ñu baree bari ci njabootu sëñ Tuubaa it da ngay gis ne ñu ci bari indi nañ fi seenu njaboot. Moo xam soxna moom mi la, moo xam keneen. Kàngam yu baree bari itam jaar nañ fi, delluwaat ci seen dëkk di wéyal liggéey bi. Ku ci mel ni sëñ Muxtaar Mariama, sëñ Mañaaw jàngal na ko. Sëñ Moustapha Sylla mi nga xam ne moo sañ ci dëkk bi, gis nga ne fii la ko sëñ Mañaaw jàngal ba mokkal alxuraan, mu jàngal ko xam-xam, mu door a laxas, moo sañ ci dëkk bii ñuy wax Kër Moustapha. Sëñ mu Roqaya bu ñaxal Dakar, ak yeneen kàngam yu bari yoo xam ne dañoo jógee yeneen dëkk. Waaye ku ci mel ni sëñ Abdourahmane Mewndu, ñu bari bay ñu baree bari jaar nañ fii, ñoo xam ne fii lañ leen formé, jàngale alxuraan, yar leen, ñu dellu seen dëkk di wéyal jàngale alxuraan googee ak yar boobu. Am nay jamono sax ñu baree bari dañ ci bëgg a jaar, ndax Kër Mañaaw booba kuñ seere ne sa alxuraan wér na rek, kenn du ci teg baat, donte yow faneen nga jaaroon wala yooyu. Da ngay gis ne rek daa mel ni fii moom day béréb boo xam ne daal ñëpp ko daa mel ni Sénégal ñëpp ko doyloo woon. Sëñ Mañaaw doonoon ku jekku alxuraan. Sëñ Maxtaar Sylla Madiana wax na ne mas naa tëdd ci ab lal jaaxaan ne man alxuraan fépp ak faatiha yam ci man. Waaw. Jëmmi Kër Mañaaw nag, li nga xam ne moo ca wér mooy 1898 la ko sanc. 98, bi sëñ bu mag bi demee ci géej gi ba am 3 at. Bi mu ko sancee ak bi waajuram Libaas noppaloo, diggante bi ay 6 weer la. May bàyyi xel ne mboolem li may wax te tudduma fi ma ko jëlee it, boo demee ci téere bi ñuy wax Kashful Mastuur, da nga ca gis firnde. Te it warlu nañ ca ne duñ ca bind loo xam ne albaxthul ilmi nanguwu ko, maanaam loo xam ne ka koy wax fekkee na ko wala mu jëlee ko ci ku ko fekkee wala ay dalili xam-xam tegtale ko, loola lañ ca warlu ne moom lañ cay bind. Yi nga xam ne jot naa ko tudd te jotaguma wax masdar bi, ñu bàyyi xel loolu. Lii ma mujj a wax nag, sëñ Moodu Sylla moo ma ko nettali, te ne nee na sëñ Balla moo ko nettali. Waaw. Kon Jëmmi Kër Mañaaw moom 1898 lañ ko sanc. Léegi nag bi mu ko sancee, sanc ko woon fii, ma ngi ko sancoon fee ca gent ba. Xam nga boo xoolee ci la kàdd diggam ak Kër Mañaaw am na suuf su fi dox, ab tool boo xam ne at yu mujj yi ñu ngi koy bàyyil Cheikh Mouhamadul Mountakha. Tool boobu nag moom lañ daan wax gent bi. Gent boobu nag fa la Kër Mañaaw newoon. Waaw, foofa nag dëkk na fa 30 at. Fii ñu taxaw nii nag, sëñ Mañaaw 10 at la fi dëkk. 10 at. Sëñ Mañaaw sama waajur nee na mag ñi nee nañ ko 40 at la sëñ Mañaaw am ci Kër Mañaaw, fee ak fii. Loolu nag dëppoo nag li sëñ Balla wax 1898, ndax sëñ Mañaaw 1938 la fi bàyyi ko. Waaw, kon mooy loolu. Bi mu ñëwee itam teen bee la fi bënn, bee ngay seen ne, bee ngay seen ne teen bële mooy bi sëñ Mañaaw bënn. Waaw, ci bu dee ci pàkk bi, pàkk bu njëkk ba nag am na teen bu mu njëkkoon a bënn boo xam ne boo demoon ba gis ca gent ba naa la ko joxañ, bu ñu demoon ba ca gent ba naa la ko joxañ. Am na daqaar gu ne ci sowu Mbadianeen, am na kàmb gu fa ne. Boobu mooy teen bi mu bënnan ci pàkk bu njëkk ba. Mais bu dee pàkk bu bees bi, teen bi mooy bi mu fi njëkk a bënn. Bu dee teen yi ngay seen nag comme fii, bii moom ci jamono Sëñ Seex lañ ko bind, yàggut. Bële ci jamono Sëñ Sumbul. Jàkka amoon na jàkka seng ju néew fii nag, ju ñuy wax jàkka Sëñ Mañaaw. Moom bi ñuy defar jumaa ji lañ ko dindi. Mbaa boog soriwul foofu. En tout cas fii jumaa ji ne daal fi la jàkka ji newoon. Jàkka ji moom fii la newoon. Bu dee jàkka ju bees ji nag, ci jamono Sëñ Seex lañ ko fi def. Sëñ Muudu Mbub, waajuru sëñ Muudu Gay ak sëñ Abdou Lahad Mbub, doonoon jàmbaar lool. Nga liggéey na lu bari ci dëkk bi, wàllu jàkka ak wàllu miir ay xabru yooyu. Sëñ Muudu Mbub bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoo tax jàkka ji taxaw. Waaye jamonoy sëñ Seex ci lañ ko tabax. Muy dëkk boo xam ne nag dëkk bu ñu yàgg respecté la, dëkk bu yàgg am taarix. Xam naa.
Mag ñi fi dëkkoon, ñu dëkkoon ak sëñ Mañaaw?
Waaw.
Mag ñi dëkkoon ci dëkk bi.
Dëkkin wu rafet. Ñu ci bari doonoon ay taalibeem. Sëñ Mañaaw itam doonoon ku neex a dëkkal, ndax lim lay tàggat mooy ci lislaam ak ci diine. Am na ci ñoo xam ne sax newoon nañ ci daara tarbiyaam, ci mag ñi nga xam ne ñoo ca njëkk. Yaakaar naa borom waajuru borom kër gi ñuy wax sëñ Bagal Sall, sëriñ Madou Soxna Sall, wax nañ ne ci la bokkoon. Ca ñe newoon ci daara tarbiya ji nga xam ne moom sëñ Mañaaw ma ngi ko sosoon fële, génnoon na dëkk bi. Nga xam ne amoon na gis-gisub ne jàngale dong doyut, ndax xam-xam nit ki mën nga koo jàngale xam-xam ba mu ne ar, waaye bu fekkee tëggatoo ko ba cër ya tàmm tege ci yoon, xam-xam ba mën na koo bañ a amal njariñ, mën na koo lor sax. Ndax xam nga ki xam ba noppi lànk day mel ni ki xamul sax a ko tane. Moo tax ku mel ni Alxayrawaani njëlbeenu risaala muy soññee lu mel noonu, maanaam teel a tàggat ndaw ñi ba seeni cër tàmm tege ci yoon. Mag ñooñu itam mën nañ ciy lim ñu bari, xam naa rek dañoo bari, ndax man xam naa sax njëkkoon naa ciy bind, waaye mujj naa ko mottali ba daanaka xam naa ne bu ma ko doon lim danañ jege ci ñi ma ci xam man, boo muy danañ jege 40 mag. Waaye mën naa ci jëli misaal rek, bu fekkee
woon na jamono yooyu, nekkinu jamono dundin weeg.
Yombutoon. Ndax bi ñuy door a sañc sax, soxna Faty Balla, waajur sëñ mu da daan rooti. Waaye dongo yi ci moom ñoo xëy ne sëñ Mañaaw ba duutuñu topp lu roba lu dul ne dañoo bas gas ab teen ba mu bënn. Booba neexut a dëkk. Waaye teewut ay jàmbaar la àndalan. Bi muy sanc fekk na booba mu am doole. Am nañu wax ne ànd nag 30 mag. Waaye li wér te wóor mooy dëkk bi moom daa teel a rëy. Bi ko sëñ Madiamay liiñe booba fekk na mu ëpp 130 kër. Te sëñ Madiama ay 1973 la fi bàyyi ko. Waaye jamono sëñ Mañaaw ci boppam te dëkk bi daa gaaw a rëy. Mu doonoon nag ku neex a dëkkal. Xam naa li mu doon séq ak yenn mag ci mag ñi mën naa cee joxe ay misaal ngir gën a xam ne tuuti ci jikko yi sëñ Mañaaw. Tab ga moom foo ko takkoon weesu na ko. Daana jox am sàq. Daana fekk nit mu jox ko am sàq ak ko fas. Ku mu masaa may nga tiit. Sëñ Mañaaw nee na mag ñi fekkoon sëñ Mañaaw saa yoo ko tuddee seen dën rëcc. Saa soo ne sëñ Mañaaw kooku ci masaa tuddal rek dën ab dënam dana rëcc moom. Ku ci ne defal na la teraanga joo xam ne da ngay def sa gémmiñ. Ñoom it ñu dëkk ak moom dëkkin wu rafet.
Mën nañ ci jël ku mel ni sëñ Mambuub ma nga xam ne moo bàyyi ko woon Mewndu, moo jur mbuub mbuub yi nga xam ne moom nga gis fii ci kër Mañaaw. Doonoon ku teeloon a ànd ak sëñ Mañaaw, àndin wu rafet, topp ko. Sëñ Mañaaw jóge fi, ñu topp sëñ Moodu Muxtaar ak njabooti mu woy ca loolu. Sëñ Moodu, sëñ Mambuub am na fi doom jum fi bàyyi joo xam ne mi ngi tudd sëñ Moodu Mbuub, mi ngi toppoon sëñ Moodu, ànd ak moom àndin wu rafet. Sëñ Moodu Muxtaar bàyyi koo fi, mu topp sëñ Seex ba bi muy faatu booba ci xilaaf ak sëñ Seex la ne. Waaye mboolem njabootu sëñ Mañaaw dëkkin wu rafet la dëkk ak ñoom. Mën nga cee jël ku mel ni sëñ njabootu sëñ Mor Fall. Sëñ Mor Fall bokkoon ci jàmbaar yi àndoon ak sëñ Mañaaw ñu sañ ci dëkk bi. Ak njabootam a ngi fii, mooy Fall Fall yi ngay gis fii. Mën nga cee jël tamit ku mel ni sëriñ Manjibu Sëy, mooy borom ak njabootam ñoo ne ci kër gi ma jàkkaarloo. Am na sët sax bu ñuy wax sëñ Manjibu Sëy, jàmbaar la lool ci jàkka ji, waaye dëkk bi ñëpp ko xam. Yoon woo maam aawoon ak njabootu sëñ Mañaaw, yoon woowee la aw moom itam. Mën nga cee jël ku mel ni sëñ Mangoone bi tey, doonoon jàmbaar ju teeloon ànd ak sëñ Mañaaw, waaye doon ko liggéeyal tamit. Bi sëñ Mañaaw di sañ ci dëkk bi sax, moom la bàyyi woon fële ci kër Libaas, mu yor sëñ Libaas ak soxna Mariama Jaxate ba ni ñu noppaloo. Bi ñuy sañ ci dëkk bi nag moom ñoo ma àndoon, waaye bi ñu ko goree ba dëkk bi taxaw, daa delluwaatoon kër Libaas, nekkal fa sëñ Mañaaw, nekkal sëñ Mañaaw ci ay waajuram, di leen toppatoo ba ñu noppalu, mu door a dellusiwaat ci dëkk bi. Moo tax fii ñuy wax penku dëkk bi, mbite yéen fi am, mbite yéen yi am fii tool. Te sëñ Mañaaw du ko wax ne kat yow bi ñuy seddoo suuf si da ngaa newoon ci samay waajur ba taxul nga ami tool. Kon xam naa looloo tax sëñ Mañaaw beral ko loxo, fexe ba jox ko tool yoo xam ne day jege dëkk bi. Moo tax fii ne tool yi féete penku dëkk bi, mbite yéen yor ko. Mën nga cee jël tamit ku mel ni sëñ Malick Diop, koo xam ne xel ba daa rafetoon lool, sëñ Mañaaw daan faral di wax ak moom. Moo daan xëy di ñëw ci kër sëñ Mañaaw ba xëy na yoor yoor ak yooyu. Moo dëkk fële ca Mbadianeen. Xam naa lim nag moo xaw a jafe, loo lim da nga ca bàyyi keneen. Ma nga cee jël tamit ku mel ni sëñ Ceendu Jëy, ci Ceendu Géy, moom it ci mag ñooñu la woon. Doonoon koo xam ne ku teel a ànd ak sëñ Mañaaw la, waaye teel koo nangul ak njabootam it wéyal ko lëre googu ñu ci waa kër sëñ Aboubacar Thiam. Maanaam wet goo jël dal wañaaneen yi mën nga koo jël. Ñoom it noonu seen maam Mor Sadio bu Sowañaan bokk ci jàmbaar yi àndoon ak sëñ Mañaaw, waaye ànd ak moom ba sëñ bi noppalu ak njabootam ànd ak njabootu sëñ Mañaaw. Goo ci dem ay majama ngay gis, ay cheikh, ay daam, maanaam sëñ Madu daanaka day bari ci seeni tur. Léegi rek sëñ Majama bi tey mu ngi ma fekk fi, ma ne ko xanaa yow sëñ Majama lañ la tudde? Mu ne waaw. Kër goo ci dem it am na ñu jokk ci ñoom, moo xam kër sëñ Majama la wala kër sëñ Abdou Ba, ba waa kër sëñ Mor Fall gi. Kër goo ci dem rek dañ leen di tuddee doom, di jokk ci ñoom, séq ak ñoom mbir yu baree bari yoo xam ne yëpp ay rafet.
Bari na ñoo xam seen dépense moo ko doon.
Waaw, moom kay wax nañ ne ko masaa jox nga tiit. Sëñ Muxtaar ci lekkat daa wax ne léegi da daan bàyyi ba nawet, nga xam ne kenn ku nekk la nga yoroon rës na. Moom nag yoroon na ay oto, mu wax chauffeur bi ne ko sëfal, mu sarse ci dund beeg diw geeg yooyu, wër kër yi di wàcce saako yeeg bidon yi diw yi, du bàyyi genn kër. Te ni mu lay dimbalee ci wàllu lekk ak naan ak loo yore sa njaboot, ci noonu la lay dimbalee it bu la nit bëggee néew doole, néewal doole. Jamono tubaab bi xam ku ne xam na ne jamono ju diisoon la, neexutoo na ne, ndax jàpp nit ñi jaam ak jékki-jékki forcé nit bind ko soldat rek, tooñ yu bari dafa daan am jamono jooju. Waaye sëñ mi ab chef de canton bu fi masaa teew, boo ñëwee li mu lay wax mooy moom ci boppam moom du la laaj lu mu soxlaal boppam. Li mu lay teel a xamal daal mooy sama njaboot gii, saa yoo ci jéemee néewal doole kenn da nga ma gis. Moo tax ñemewuñ ko woon. Jamono jooja bari na ko ñëpp, waaye sëñ Mañaaw wala kenn ci ko aju sëñ Mañaaw, chef de canton mosu ko yeb, nga xam nga ne du la ca ba. Lenn loo xam ne itam nangu na nit jël ko ci suufu ñaxal baa nga néewal doole ci kenn mësta am. Koo ci laal rek day mel ni moom nga laal. Sëñ Madri kii bi tey nee na da daan dem fii ba Guy Caala, Guy Caala ma nga fële, yaakaar naa ko tey ndindi la ne, ngir bañ ku jël lenn ci àqi njaboot gi wala lenn ci àqi waa ñaxal. Am na ci ñoo xam ne dañ leen a dogaloon fii, Nga xam ne waa Ñaxal ñoo leen dogaloon. Ñu dem ba mu yàgg ñu bëgg a def suuf sa seen suuf, bëgg a bënnub teen. Sëñ Mañaaw ne leen du ngeen ko bënn. Jamono tubaab bi la. Coow la bari, ñu dem kalaame ko tubaab bi. Am na góor goo xam ne génne na benn lettre boo xam ne tubaab bi sax moo ko bindoon. Doon digal sëñ Mañaaw mu bàyyi. Waaye sëñ Mañaaw nanguwul. Te booba risque bu rëy la. Waaye teewul ginnaaw àqam la. Da caa continuer di xeex ba jot ci. Noonu la meloon, mës ta nangu ku koy ba bi muy noppalu sax. Nee nañ boobu mi ngi ci wéradi gi, am na ñu doon tooñ. Waaye dana na ñëpp takk. Xam nañ ne dama tëli, waaye kon duñ ko ñeme. Kon njaboot gi mës ta nangu ku leen laal. Dana la aar ci kaaraangeeg àdduna, aar la itam ci kaaraangeeg ñàkk. Dimbali la ci wàlluk alal, loo mën a yor sa njaboot. Teg la ci yoonu njub, tàggat la. Ndax ni muy jàngalee alxuraan itam noonu la doon jàngalee xam-xam. Maanaam roba yi bu masaa di topp ba takkusaan jot, ñii tëralu xam-xam ñoo ñëw. Ci loolu lay ne ba jant bi so. Dana la jàngal, yar la, jàngal alxuraan, jàngal la xam-xam, yar la, booleeg aar la.
Waaw, sëriñ bi moom bu dee digganteem ak Seexul Xadiim, Yàlla da leen a boole ci fa sore sore sore. Ndax wax na ne ba mu demee di jaayanteeg moom, donte barab bi nga xam ne fa lañ defee jaayante gi wute nañ ci, waaye wuute wuñ ci ni jaayante gi am na. Te loolu rek am solo. Ndax mbir moom fa nga ko defee daanaka amu ci solo, li ci am solo rek mooy mbir mi am na. Loolu moom ñoom ñëpp dëppoo nañ ci. Ñi mboolem ñi nettali histoire moom dëppoo nañ ci ni jaayante gi moom am na. Ba mu demee di jaayanteeg moom tam, sëriñ bi da koo wax ni ko, yow day xanaa da ngaa ñëw rek di kii, waaye ànd bi suñu ànd moom bi maanaam jéggi na tey. Yàgg na. Ndax bañ nekkee Poroxaan, seen waajur yi nekkoon fa, ndax xare boobu nga xam ne Maba moo ko woote woon, ñu tañ demoon ca daje fa, la ko wax ni ko foofa lañ ànde. Ndax dina ko booba maag yow ay tuut tànk lañ. Buñ masaa ànd dem ci àll bi di taxani, yow da ngay taxan saw say taxanaaleel ma. Te bu julli jotee itam, da nga may jiital. Kon foofa la suñu ànd tàmbalee woon.
Diggante sëñ Mañaaw ak sëriñ bi.
Waa, diggante sëñ Mañaaw ak sëñ bi de moom méngoo na ak barab bi, ndax xam nga sëñ Libaas wax nañ la ne fii la jóge woon dem Saalum ca xare ba. Booba itam Maamoor Anta Sali, xam nga diggante sëñ Mañaaw ak sëñ Touba mi ngi tàmbalee ci diggante Maamoor Anta Sali ak sëñ Libaas. Ndax dañuy wax ne sëñ Maamoor Anta Sali ak sëñ Libaas bañ bokkee nekk di jàng ca daara ja, seeni waajur sax buñ leen masaan di yóbbante ay yére, dañ koy def ñett. Waaw, ndax kuñ ci jox yére boo ñëwee doo ko nangoo moom. Moo tax dañ koo xamoon ba nga xam ne dañ leen kenn ku ci wutal ay yére rek day wut ñett, bu ñëwee ñu mën koo séddoo ñoom ñett. Kon diggante bi foofu la commencé. Ginnaaw bu fi sëñ Mañaaw ñëwee nag, bañ bokk nekk Saalum, sëñ Mañaaw moom foofu la tàmbalee woon moom di liggéeyal sëñ Touba. Ndax wax nañ ne daan nañ ànd di biñ bokkee nekk Saalum, wax nañ ne foofu la sëñ Mañaaw commencé daan di liggéeyal sëñ Touba, noonu niñ ko mën a waxee ci gàttal. Ndax wax nañ ne daan nañu ànd di dem ci àll bi di taxaneeg yooyu, waaye buñ masaana dem, sëñ Mañaaw da daan taxan ba noppi wëlbati ko taxanal sëñ bi, maanaam du nangu sëñ bi def dara ngir wormaal gum ko wormaal ak xam sëñ bi. Ndax sëñ bi moom suñ boroom a def ku jaxasoog moom xam ne ki nga jaxasool bokkut ak kenn. Am na xisa bu ñuy nett itam di wax ne sëñ Mañaaw dafa masa toog di rëdd, di bindantu ba ci yàgg sëñ bi ne ko: "Mañaaw, li ngay bind lan la?" Mu ne ko: "Du dara." Mu ne ko: "Bàyyi ko, ndax mag kat du def loo xam ne nii jubluwu ci dara." Wax nañ ne ba mu effacé rëdd wa la ko sëñ bi wax ne ko: "Noonu nga ko effacé de, noonu la ñuy effacé la say bàkkaar, yow doonatoo nit kuy am bàkkaar." Wax jooju wax nañ ne foofa la woon, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu baree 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 bari yoo xam ne séq nañ ko foofa, nga xam ne seenu ànd foofu la tàmbalee. Ginnaaw buñ jugee foofa itam, biñ dellu ba xare ba jeexee ba ñibbisi, bari na ay diggante yu dox seen diggante. Ndax wax nañ ne sëñ Mañaaw, donte ak jébbuloom wax ji bari na ci, wax nañ barab yi, wax nañ barab yee, am nañu wax ne jébbalu na Ñaxal Caafura, te loolu itam ñi koy wax am nañ ay lay. Am nañu wax ne itam Gànnaar la jébbuloo. Loolu itam am nañu jàpp ne moo wér, ndax loolu dafa mel ne sëñ Saaliw nettali na ko, te yaakaar naa doomi sëñ Tuubaa moom bu xasee wax yeneen wax yëpp day dàqu moom. Ndax waxuma la sax nekk gi mu nekk doomi sëñ Tuubaa, waaye fekk gi mu ko fi fekk tam ragal Yàlla rek da cee doy seere. Te wax na ne jébbalu sëñ Mañaaw ci lañ xam ci jébbalu goo xam ne sëñ Tuubaa da cee bég ba rayal ko aw nag.
Wax ko ne ko Mañaaw, yow ba yaa ngi fàttaliku bañ bokkee nekk Saalum di jàng? Mu ne ko waaw. Mu ne ko te nangu woon ma def dara, lépp lu ñu war a def da nga koy def ba noppi wëlbati ko defaaleel ma ko. Sëñ Mañaaw ne ko moo waaw. Mu ne ko booba laa la jàppoon te man du ma jàpp di bàyyi. Yow defuma lu taalibe, nawla laa la def. Nawle nag moom dara gënu koo rëy, donte Sëñ Tuubaa nag xam naa moom moo baax, moo mel noonu, waaye am nawle moom amu ko. Kenn kenn mënta doonum nawleem. Loolu bokk na ci seeni relation. Bokk boo boole ci itam gis nga njaboot gi ak njabootuk sëñ bi ni mu jaxasoo. Te sëñ bi man damay faral wax ne képp koo xam ne nii fexe na ba sax njaboot ak njabootam jaxasoo, yow da nga ko war a sant Yàlla, ndax ñaanuk sëñ bi day nangu. Te bokk na ci lim doon ñaan mooy soxna yu baax. Kon yow da ngay jàpp ne rek yow yaa nga ca yoon wa. Waaye diggante sëñ Mañaaw ak sëñ Libaas, sëñ Touba daal, yaakaar naa lu ci waay wax rek di nga am loo ci bàyyi, ndax relation bi rafetoon na. Ab taalibe la woon boo xam ne sëñ bi da koo nawloo woon, nawloo ak taalibeem. Moo tax bi mu jébbaloo ci moom, bi mu sàkkoo ci sëñ bi mu jox ko ndigal, da ko ne dellul ca la nga newoon, joxaat ko ndigal mu dellu si ñëw nekkaat ca daara ja. Ndax bi muy dem ci daara ji la lu jóge woon dem ci sëñ bi, ginnaaw boo xamee ne ñoom bu sëñ bi moom bu doon ku ñuy wax ne gone la, dañuy mën ne ñoo goneenoo, donte sëñ bi moom du gone, moom ni mel noonu rek la mel, Yàllaa xam.
Waaw.
Ci Njaareem.
Ah, ci Njaareem, waaw. Nga xam ne loolu rek la fa doon def, di ko toppaloo alxuraan la ko doon def. Ba ci nawet boo xam sax nee na wax na ne da ko wax ne ko doo mën a dem ba fii ñuy wax Kuré Mbond, waxoon na ko ne foofu laa la bëgg a jox suuf. Waaye sëñ Mañaaw nag, ne ko sëñ Moussa waxee léegi, ci ak njàmbaaram ak bëgg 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 liggéey, moo tax rek mu fexe ba dem ca tool ya, ndax ak njàmbaaram ak bëgg liggéeyam. Kon digganteem ak sëriñ bi moom daanaka day benn, ndax boo ko xoolee ci wet yëpp, waaw, sëriñ bi yor na ab jigéenam di soxna Fatou Sylla, defe naa su ma jaawale woon. Waaw, yoroon na ko njëkk muy dem ci géej gi. Bi mu dem ci géej gi it da ko dénkaane woon, waaye ginnaaw bu mu ñëwaatee ci la ko jëlaat, daal ni borom ñëw na, borom dénkaan ñëw na, ko dañ ko delloo dénkaanam. Defe naa sëñ bu sant bu sa defe naa la ko jébbaloon. Kon loolu day wane ni lu seen diggante lu soree sori la. Nga xam ne kon sirum ànd fu sori la. Lu weesu tam lu njëkk tamit géej gi la. Njaxasoo njëkk muy dem ci géej gi. Sëñ bi tamit waxoon ni ko yow dama laa nawloo, ndax nit ki boo ko nawloo da ngay jël ci moom. Waaw, moo tax sëñ bi daan jaar jël, ndax boo xoolee waajuru sëñ Saliou ak sëñ Abdou Lahad ak sëñ Souhaïbou, ñoom ñëpp boo toppee si càllale gi de deesuwaat ci libaas. Kon loolu wane ne kon la nawloo na ko. Boo ñëwee ci sëti Seexul Xadiim yi tamit, gis nga ne sëñ Sidim, sëñ Abdou Lahad ak sëñ Moustapha ak ñoom ñëpp seen waajur bu jigéen, sëñ Moustapha, sëñ Mañaaw mooy sëñ Mañaaw mooy waajuram. Boo demee kër sëñ Fallou itam gis nga noonu sëñ Serif. Boo ñëwee ci kër sëñ Abdou Lahad Souhaïbou tamit gis nga sëñ Souhaïbou, sëñ Abdou Lahad Souhaïbou ak ñu baree bari daal ñoo xam ne seetu càll la, buñ ko toppee fii ci kër Mañaaw lay dellu si. Waaw.
Diggante sëñ Mañaaw ak njabootu sëñ Tuubaa gi, Fallu, sëñ Moustapha.
Waaw, loolu tamit naka jekk daa rafet rafet rek, lépp lu rafet la. Ndax ne ko sëñ Moussa nettalee ci ni sëñ Fallou waxee ne su bu fekkoon ne bu tay doon démb, amu ci kenn ci sama njaboot koo xam ne da ngay génn di jàngi fenn. Kon loolu wane ne kon ñu bàyyi woon nañ ko xel. Ginnaaw bu sëñ Mañaaw wàccee tamit, sëñ Moustapha ànd na fee ak sëñ Moussa Ka ak mbooloo mu baree baree bari ñëw fii ci dëkk bi ngir di ko jaal si. Loolu day wane ni tamit kon seen diggante sori woon na, sori woon na, sori woon na lool lool sax. Waaw, daanañ dem lente di dikkalante. Di démb rek dégg nga sëñ si di nett la ko daan ni ginnaaw bu fi sëñ bi jógee, sëñ Mourou Moustapha dara, sëñ Mañaaw dara jógee fii lu baree bari di dem di ko fekki. Boobu mujjoon sax mu jox ko ab oto ndax yërëm ko ndeysaan ci bagante bi ak yoru bett yi.
Ba ci seex
Ba ci seex yi ñoom ñëpp amoon na jaxasoo ak ñoom. Ndax gis nga sëñ Mañaaw Gay, gis nga woon moom la ko tuddee, sëñ Mahamadou Lamine Gay moom la ko tuddee. Kon amoon na ak ñoom ak jaxasoo lool, ba ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoom ñëpp daal mag ñi ak maam Thierno mii ci borom daal mooti, moom it amoon na ak moom ak jaxasoo lool, ay relation yu mag a yu rëy rëy. Moom daal kon wax dëgg Yàlla ñëpp la amaloon jàmm, ñëpp ko bàyyi woon xel tamit, joxoon ko cër. Ndax xam nga mag ñi moom li ñuy fonke mooy fi la sëriñ bi teg, te dañoo xamoon fi ko sëriñ bi teg. Loolu nag moo taxoon ñoom itam ñu jox ko wàccuwaay lool, mu ànd ak ñoom ànd bu rafet rafet. Waaye ni mu àndee woon ak mag ñooñu tamit noonu la àndoon ak mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon fii ci tund wi, di sëñ Moustapha ak waa Boye yi ak waa Kër Libaas ak mboolem mag ñi nekkoon fii ñëpp ci tund wi. Ñëpp dafa amoon ñoom ay relation yu rafet rafet, ñu jox ko cër lool, jox ko wàccuwaay. Waaye moom it mu taxawu leen ni ko sëñ Moussa waxee léegi, taxawu leen ci wet yëpp, di leen aar, di leen sàmm, di leen dimbale ci alalam, di leen dimbale ci xam-xamam, di leen dimbale ci fànn yëpp rek.
Xabru sëñ Mañaaw mooy fee ngeen seen mbàjj war ko. Waaye am na ay xabru itam yu fi nekk, ni ki bopp sëñ Mouhamadul Muxtaar, bopp sëñ Mouhamad Jobbe, bopp sëñ Mañaaw Sylla sama waajur, bopp sëriñ Muxtaar Sylla ci la kàdd, bopp sëñ mu Jobbe moom mooy bi, ba ci sëñ Mor Sylla doomam, ak ñeneen ak ñeneen. Mbooloo tëdd nañ fii, ñu ci bari ay kilifa lañ, am na itam ay soxna. Xabru la boo xam ne daal kilifa yu mag, ay borom xam-xam, ay nit alxuraan, ay taalibe. Waaw, xabru bi nag xam naa li ma jàpp mooy jamono sëñ Mañaaw lañ ko tàmbali. Bu dee armeel yi nga xam ne nag moo yàgg, bu dee armeel yi nga xam ne moo yàgg mooy yële moom sëñ Libaas moo ko sosoon. Xam nga fii la njëkk.
Waa armeel yi de moom sëñ Libaas moo ko sanc bi nga xamee ne moom fii la nekkoon. Muy armeel yu yàgg nag, ndax am na ci ak njabootam ñoo xam ne fi lañ tëdd, ñoo xam ne ci ñu teel a làqu ci njabootam lañ, ndax xam nga moom sëñ Mañaaw moo mag ci njabootam. Fii armeel yi nekk nag, boo arrière tuuti ci ginnaaw lu toll ci 200 mètre, foofu la sëñ Maxtaar dëkkoon, doomam. Ginnaaw boo xam ne xam naa loolu du ma ci dellusiwaat, comme ni ko ñoom sëñ Moustapha doon waxee ci waxtaan wi, bu mu demee Saalum ba jóge fa ba ñëwaat, ba yebal sëñ Maxtaar ak sëñ Mañaaw ñu sanc fii. Booba fekk na moom fii la dëkkoon ba muy dem. Bi mu leen yebalee ñu sanc fii nag, booba fekk na armeel yi mi ngi fi, ndax armeel yi sëñ Libaas mi leen jur moo ko sancoon. Waaye sëñ Maxtaar mi nga xam ne mooy waajuru sëñ Mut Jobbe mi nga xam ne ñu bari xam nañ ko, moo jur suñu waajur sëñ Maxtaar moomu ci armeel yi la tëdd ak rakkam maam Sumbul Silla, ñoom ci armeel yii lañ nekk. Kon armeel yu yàgg la, ndax maam Sumbul ku fi teel a jóge la, mooy waajuru sëñ Mut Jobbe, te sëñ Mut Jobbe wax nañ ne xamu ko ngir teel gum teel a làqu. Boo gisee armeel yële nga xam ne fa lañ denc sëñ Mañaaw ak yii ñu denc fii, wuute gi mooy yii sëñ Libaas moo ko sanc ca at yu njëkkee nga xam ne boobu demagut Saalum. Ginnaaw bu mu fa jugee nag, xam nga moom dëkkaatutoon fii, daa yebal sëñ Mañaaw fii ak sëñ Maxtaar rakkam, mu ñu koy wax sëñ Maxtaar Lëmbut, ñu dëkk si fii. Moo tax nag sëñ Maxtaar moomu bokk na ci ñi nga xam ne nii ci ñen xam ci njabootuk Silla Silla ñi fi njëkk a denc, ci bokk na ci moom. Sëñ Mañaaw nag moom ma nga ñu denc fee ca armeel ya, yaakaar naa loolu sëñ Moustapha ñoom ñëwoon nañ ci, mooy ca barabam yee nga xam ne moom moo fa njëkk a nekk ak ab taawam sëñ Madu Maxtaar ak sëñ Mut Job bi mii ma lay wax ne la doomi sëñ Maxtaar mi tëdd fii la, ak maam Sumbul ak yeneen kilifa yu baree baree bari ñi ngi tëdd ca armeel yi. Kon bu ñuy wax armeel yu mag yi ci kii histoire yii mooy yu mag yi, waaye sëñ Mañaaw nag moom fee lañ ko denc. Sëñ Libaas nag mag ñu denc ca barabam ba nga xam ne fa la nekkoon, muy fa ñuy wax ñaxal Libaas. Waaye armeel yi daal armeel yu yàgg la yoo xam ne nii am nañ ci yaakaar, yaakaar nañ ne barke ngi fi, ndax sëñ Libaas moo ko sancal boppam, doog fee jóge dem Saalum ñëwaat. Bi ñu ñëwaatee nag la yebal sëñ Mañaaw ak sëñ Maxtaar rakkam ñu ñëw dëkk si fii. Sëñ Maxtaar moom bi mu ñëwaatee am na fi diir, waaye doonu diir bu yàgg lool, ndax moom guddutu fan. Bi mu faatoo fii lañ ko denc, moom maam Sumbul rakkam ak yeneen kilifa yu baree baree bari ñu ngi fi tëdd.
Dëkk booba Kër Mañaaw amagut, mooy gu yooyu sëñ jiil doon junj ci ginnaaw. Bañ fii dëkk nag booba la leen fi jële mooy Maba Jaxu moo doon xare ci Saalum. Ñu jóge fi nag dem ca xare ba. Bañ fa jógee nag, biñ fa toogee ba jihaad jay jeex, bi ñuy dellusiwaat ñaxal, dañoo duggee côté bële. Tombeek nag booba nawet di waaj a jot, fekk tamit Lat Joor ne Maam Mor Anta Sali, dama bëgg nga dend ak man di ma àtteel. Da ko njëkk a wax sax Maam Mor Anta Sali ne ko, wan ko ne ko pays yi réew yi nga xam ne mooy capital beeg yooyu, moom li ko tax a jóg jàng ak jàngale yar ak yooyu méngoowut ak loolu. Mu mel ne Lat Joor da ko wax ne ko kon dinaa la wutal fu dend ak man. Foofee mu ko doon wutal nag Maam Mor Anta Sali daa wax ne Libaas, loo ma ci wax doy na ma, ñëwal xoolal ba xam baax na am déet. Léegi sëñ Libaas nag bi ñu jógee ca xare ba di dellusiwaat ñaxal, nawet a ngi waaj jot sax, waaye Maam Mor Anta Sali day xarit benn bakkanam. Bi mu ko waxee, mu yebal dongo yi nag ne leen su ngeen duggee ci saa suuf rek tàmbali leen, bu ngeen duggee rek tàmbali leen a gor, bu fee waaye la defee mu taw la ngeen jot a ruuj, ñeen ñi tàmbali ci ji, ña ca des continué ruuj. Waaye ginnaaw côté bële lañ duggee nag, fañ njëkk a jot mooy kër Libaas kële ci suuf si Libaas. Looloo tax na bañ fa ruujee bay fa dëkk fa ba nawet bi jeexee ñu war a dellusiwaat fii. Libaas ne leen man moom ginnaaw mag laa, fekk boobu Libaas itam xam xëy na at yi bari na. Sëñ Tuuba ak sëñ Mañaaw nag li sëñ Jili wax rek doy na. Da ko wax nag ci anamuk tënk, waaye ni mu ko tënkee it ku ko dégg xam ne daa sóoraale émission bi. Waaye bu ko neexan yaatal ko. Ñoom nag seen relation daa tàmbali bu yàgg, ndax tàmbaliwut ci ñoom. Ay mbokk lañ. Ndax Maam Mor Anta Sali ak sëñ Libaas ku ci ne ab siin la. Néegub siin ci la bokk. Muxtaar Saahura it ak sëñ bu mag bi ku ci ne ci néegub Gonjox nga bokk. Kon seeni maam ay mbokk lañ, seeni baay ay mbokk lañ. Awa Dikki Kamara ak Sahura Kamara wax nañ ne ñoo bokk lépp. Sëñ Mañaaw am na càllal gum indi boo xam ne sax jot naa ko bind ci téere boobu, ma jot nañ ko bind ci téere boobu ñuy wax Kashful Mastuur. Am nañ Awa Dikki Kamara mooy maami maam Jaara. Sahura Kamara mooy maami sëñ Mañaaw. Waaye li wér te wóor mooy ay mbokk lañ ci wet yu bari. Waaye mbokk googu it dañ ko doon dox. Ci misaal rek maam Mahram ak maam Sumbul Ndak Fall. Boo xoolee sëñ Musaa Ka bi muy wax yoonu nga xam ne moom la maam Mahram doon jaal si mbokkum taalibe moomu ñu rayoon te ñu koy wax mooy Lamin Saar. Sëñ Musaa Ka bind na ci xasida ga ne ñaxal la fanaan. Te ñaxal booba jàpp nañu Sumbul Ndak Fall maami sëñ Mañaaw booba mooy sëñ ñaxal. Kon loolu wane na ne yàgg nañoo duggante ginnaaw bu ñu nekkee mbokk ba noppi. Waaye boo ko misaalee ci diggante Maam Mor Anta Sali ak sëñ Bousso bi ak sëñ Libaas day dellusiwaat. Ñoom ñett ñoo ñi ba bokkoon nañ daara ju ñuy jànge. Sëñ Maam Mor Anta Sali ak sëñ Bousso bi ak sëñ Libaas. Waaye àggoon nañ ci ne li yonent bi wax na al muslimuuna ka rajulin waahid, ak li muy wax ne jullit ñi dañoo war a mel ni wenn yaram, nga xam ne bu benn cër ba yëgu metit yaram bi boo ko yëgandoo. Noonu yi lañ melal. Ba nga xam ne seeni waajur sax dañ ko mujj xam, ba nga xam ne boo ci masaa xottil kenn du ko sol, fee la koy teg, day ñoom ñett ku soxla sol. Ba seeni waajur àgg nañ ci dañoo mujj buñ leen di yóbbante mbubb, kenn ku nekk dañ lay xottil. Waajur sëñ Libaas buy xotti day xotti ñett, waajur sëñ Bousso ba noonu, waajur Maam Mor Anta Sali noonu, ndax bennoo guñ bennoo. Ba ci muuraake mi ñu daan yónnee sax sëñ Bousso bi sëñ Libaas dañ ko daan séddu. Loole it dafa wëy di wëy ci seeni njaboot. Maam Mor Anta Sali ak moom ak maam Libaas noonu lañ melan. Gisoo bi ko Lat Joor di jox suuf dane ko Libaas kay xool ba loo ci wax doy na ma. Dane ko loo ci wax rek doy na ma. Romboon nañ ko léegi. Kóllëre googu sax tax na ba sëñ bu mag bi muy toppatoo soxna Fat Silla Libaas ba waajuru soxna moom yi, sëñ Mañaaw taxaw ca taxawaay boobu yi, boobu xam taxawaay bu siiw la, sonn ca lool Ngir bëgg sëñ mag bi teel cee jot ci anam ga gën. Ndax xam na li dox diggante sëñ Libaas ak diggante sëñ Mbusoobe ak diggante Maam Mor Anta Sali. Mook sëñ mag bi itam xëy na nit ñi mën nañoo bañ a xam, waaye mësuñoo génn lool yi. Loolu ñu fekk seen waajur ci lañ masane dem lente bi ak ñëwalente bi ak àndandoo. Ba ñuy dem Poroxaan ci Maba Jaxu ñoo ànd. Sëñ Jil nettali na ko léegi ne sëñ Muxtaar ci la kàdd. Te sëñ Muxtaar sax bi koy nettali ne sëñ mu Jóobee ko wax. Nee na wax nañ ne booba la doon wax waxam jooju naa xool leen doomi Libaas ci nga xam ne boo gisee defe ne mëttadal te fi ne mokkal na Alxuraan. Bañ àggee it ñoo bokk fuñ ne ci Poroxaan. Daa mel Yàlla dina boole fépp nag. Njàng maag dëkkin weeg lu ñuy defandoo ginnaaw bi yëpp rek. Sëñ bu mag bi ak taalibeem bi ñuy wax sëñ Miñaaw ci loolu lañ mës a ne. Moo tax ba bi ñuy jàng Alxuraan, ba bi ñuy jàng bi ñu toll ci nekk ay tuut tànk, fu ñuy jàng sax daje nañ fa. Sëñ Muxtaar Madiana wax na ne xam nga siiw na ci taarix ñu ne sëñ mag bi jaar na ci xaadi yi doon fa sàkku loolu ñuy wax xam-xam. Waaye sëñ Muxtaar Madiana nee na moom sëñ maam ñoo fa daje woon boobu. Nee na sëñ mag bi weer la ko fa jiitu. Waaye seetlu nañ ni it foofu mas a daje sëñ mag bi donte tuut tànk lañ booba mbaa bu seeni at bëriwul ci saayir, liggéeyal sëñ moom ci la mas a ne. Naan wutul wogg ñuy taxani mu jox sëñ mag bi di ko taxanaale, léeg-léeg mu yenu sayu bu indi fooba kenn xamagul sax lii ñuy wax murit lu mu. Ba ci Poroxaan noonu lañ nekkee woon, ñoo daan ànd. Ñemee ci léeg-léeg bu ñëwee ba ci àll bi waxtu jotee bu sëñ mag bi wootee sëñ Maaw rek kay ñëw, sëñ mag bi jiite. Yàgg nañoo doxee doxiinu sëriñ ak taalibe. Nee nañ daanañ dox ba rombum pax, sëñ mag mi ne ko Mañaaw yéeral, Mañaaw yéer, ne ko ak lëndëm. Sëñ mag bi ne ko moo ne xabroo ko gën a lëndëm de. Moo tax bi mu demee ba bañ dajawaat ginnaaw bi, sëñ mag bi di ko fàttali loole. Dafa yaa ngi fàttali ko bañ nekkee ay fere nga di ma taxanaaleel bu ma wootee julli kenn du ñëw ku dul yow. Bari na koy dégg di ko naw la sëñ bu Mañaaw am ci sëñ mag bi amul asaka ja. Moo tax mas nay siyaare sëñ mag bi romb ay kilifa ci ay seex yu mag a mag yoo xam ne xëy na sax tudd seen tur du ko jar, donte am na ñooñ ci xam. Ba màgg sëñ mag bi dana ko Mañaaw mbaa ñeewoo leen. Ne ko yow de daa la nawloo, te ñooñu de kenn ku ci ne ci ñoom bëgg na ma nawloo ko. Nawloo gi ñuy wax ne xam nañ Sëñ Tuubaa yëmut ak kenn ci wàllu daraja, waaye liñ bëgg a wax mooy jaxasoo ci wàllu deret.
Jege Saalum mooy ak ñoom sant.
Waaw. Bi nawet bi jeexee nag ci la Libaas nag door a yeblu sëñ Muxtaar Lumbu ak sëñ Mañaaw ngir ñu war a wàcc ci sañ si wàcc pàkk bi bu bees bi. Boo xoolee ci la sëñ Muxtaar Lumbu nekkoon. Sëñ Mañaaw tamit ginnaaw bi mu sanc fii. Jamono jooju nag laata ñoo dem Saalum, fee moo doon armeel, mooy armeel yàgg yi nga xam ne moom la fi maam Libaas defoon. Waaye yii moom jàpp naa ne li sëñ dañoo am na sax ñoo xam ne dañoo wax ne sëñ Maaw dane nañ ko rob fii. Yii dañoo wax ne moo doon jàkkaam bi muy dëkk ci pàkk bu njëkk bi. Waaw, ragal naa ne loolu moo sos fii ba ñu bari ci njaboot tamit ñu gis ci moom buñ noppaloo ñu leen fi rob. Waaw, loolu fi nekk tënk mën nañu mooy Cosaanu fii xam na sëñ ji ñëw na ci wàllu relation yi mu amoon ak cheikh yi ak relation yi mu amoon ak sëñ Touba. Xëy na mën na koo gën a yaatal sëñ ji, xam naa bu ñu noppee mu ñëwaat ci.
Jërëjëf.
Nañ julli ba noppi.
Jërëjëf sëñ Matar, am nañ mbégte bu baax a baax ci dox bi nga xam ne ñëw nañ ko ci pàkk bu tedd bi. Yaakaar naa wax nga ñu histoire pàkk bi ñu nekk, waaye laal nga itam ci diggante sëriñ bi ak sëñ Maniaw, muy lu am solo. Kon mbokk yi, ni ngeen ko waxee ba tey, ñoo ngi fii ci Kër Maniaw. Mboolem barab yi ak yi nga xam ni bërëb bu siyaar la, bërëb yi nga xam ne war ngeen koo xam yëpp, des na fa teg sunu tànk, fexe ba ngeen xam ko. Jaa ngeen jëf.